Saison. Mais balaa ñu dugg ci combat bi, sëñ Bour, dañuy wax ci sujet bi nga xam ne moment bi créé na polémique bu bëree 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 bëri bëri, mooy communication bi Ada Fass def ci moom ak Barthélémy Dias. Alors ku nekk ngi ciy wax, mais yow Doudou, bëgg naa xam lan mooy seen avis par rapport ak comportement wala communication bi mu am.
Man boobu ba tey waxuma ci, ah. Mais bon, les propos de Ada Fass, bon, man dama jàpp ni c'était pas le lutteur qui parlait avec un politicien. Loolu moo metti gars yi Parce que bu fekkee loolu rek la, wala mbër bu ànd ak politicien, loolu moom jarul jarta kaas ak wax dëgg Yàlla moom.
C'est qui qui parlait alors? Ku nekk war nga mën nga far fu la neex.
Balla Gaye di ànd na fekk Malick Gakou, Eumeu Sène ànd na fekk Abdou Karim Sall, Boy Niang ànd na fekk Abdou Karim Sall, Ama Baldé ànd na fekk Ousmane Sonko, Tapha Mbeur ànd na fekk Ousmane Sonko. Pour man, yaakaaruma ni c'était ça le problème.
C'est quoi le problème alors?
Te ça ne devrait pas être le problème. Ah si, Ada Fass am na droit personnel moom de soutenir Barthélémy Dias, soutenir président Diomaye, soutenir le premier ministre.
Neex.
Il a ses droits, parce que y avait d'autres personnes yu porté woon leur choix sur l'actuel gouvernement, te alors que à l'époque ils étaient du de suufe nga de, à l'époque ils étaient des opposants, pour dire vrai. Konaa ma ci Europe, ancien mbër patriote la, Tapha Mbeur patriote la, du dëgg?
Dëgg la.
Ama Baldé patriote la. Mais pour man, li mu ni amul nday Diomaye, amul nday Sonko, pour man.
Fii lañ day dëkk xaw.
Waaw, l'expression était mal polie. Xaw ma nag est-ce que ñi koy condamné dañ ko condamné de par sa position politique. Loolu lu yàgg la ci làmb. Modou Lo àndu fekk Amadou Ba barki Demba Ndiaye. Et quel est le problème? Ba ñu waxee, dafa ne lu Amadou Ba dugg bu gestoo gis ma ci. Loolu nit ki la.
Mais je pense d'après commentaire yi, je pense que ni mu waxee moo déranger nit ñi.
Waa kay, moo tax ma ni la Moo tax ma ni la.
Mais pas position bi mu am.
Moo tax ma ni la, l'expression a été mal polie.
Exactement.
Te on devrait pas parler sur ce ton-là en parlant d'une autorité. Man moom, xam nga sama dëgg, man du ma ko nëbb.
Dëgg la.
Modou Lo politique na ba heure bu ko neex, kenn mësu ko dégg mu wax ci làmmiñam lu warul wax. Tapha Mbeur far na, ànd na ak pouvoir, tey bañ jël pouvoir, kenn mësu ko dégg mu wax ba saaga keneen ak keneen. Ama Baldé aussi. Donc pour man, l'expression de Ada Fass était mal polie pour man, te loolu la war a doon. Bu fekkee sur sa position personnelle, moo tax booy passé fii di ko cotee, dañ koy tooñ, parce que nit la, am na droit ànd ak ku ko neex, comme ñoom ni ñu àndee ki leen neex. Mais jàpp ma ni loolu la war a doon. Pour man, l'expression neexul nag. Waxuma sax parler d'un président de la République, ah, wala parler d'un premier ministre du Sénégal, mais parler d'un leader, de quelqu'un ak ni bëgg mel. Soo waxee noonu, suba boo xëyee booy defante ko ak yow.
C'est clair.
C'est clair. Maintenant nag, Ada Fass moom, comme li may wax rek, nag bu ràmm la. Way way, nag yëpp koy daw. On a l'habitude, jamono bu ci nekk Ada Fass dina def lu ñuy toog fii di ko waxtaane. Moo tax saa yu may communiquer ci moom, damay communiquer ci moom sous réserve. Lu nekk dégg nañ ko ci, dafa màndi woon, est-ce que il était correct, est-ce que nangam nangam. Mais tey yegg nga ci position boo xam ne mënuloo ko mimal dara. Loo koy mimal? Am na droit. Barthélémy Dias ñëw Grand Yoff, mu ñëw ne ko sax, bu ko neexee sax ne ko yow laa àndal, bu ko neexee ne ko yaa ma doy, bu ko neexee nag am nañ yaakaar ci yow.
Dëgg la.
Mais amul ndey Diomaye, amul ndey Sonko, ñun fii la ñu ndey dëkk. Ça n'a pas de sens. Saa bu defee nag lu ko jur rek la landee bu xëyee way way maa ngi jégalu kilifa yi woowoon nañ ma, ñi ma woowoon bokk ma ci, bokk ma ci, du man, du man lo ko la waxee, du man, du man, bokk ma ci ak ko gën. Ay nawle mbërëm la nekkal ci làmb ci. Bokk na ñoom ñett lañu seen cercle boobu. Chaque année ñu tuggul tudd leen ci lu ñen lu ñu war ci tudd. Succès xajul ci bopp bi.
Dafa xamul boppam, il est mal poli, attanul xaalis. Quel est son problème? Le problème de Ada Fass ba jusqu'à présent kenn comprendre ko.
Kon yow, tu as des questions sans réponse quoi.
Ba jusqu'à présent, parce que dama koy dégg sur des choses insensées, loo xam ne tey moom fi mu toll ak fi mu yegsi, il doit avoir d'autres chats à fouetter que toujours des débats de bas étage. Bu fekkee succès mënu ko yey, xaalis yeyu ko, jabar yeyu ko, doom yeddu ko, boo gëwuma ni que nag Ada, bon, Yàlla rek xam.
Communication bi Ada Fass def wala comportement bi nga xam ne moom la am keroog.
Waaw, ma ji gis nañu image yi, gis nañu communication bi nga xamante ne Ada def na ko. Mais tey gars yi, comme di Sowaay wax buur, tey mënta ñàkk nga nekk mbër baa nga nekk joueur baa nga nekk dara, am nga droit far fu la neex. Tey kenn bañul far bi nga xamante ne far na ko sax bu ko neexee ci Barthélemy Dias wala lam fa wax, mais naka la ko war a waxee wala naka la war a feeñee ci ay image am, mooy ñu bëri dañoo jàpp ni Ada Fass li muy wax bi mu koy wax nekkul réellement. Xam nga Sénégalais yi tamit seeni bët ñoo ko moom, seeni wax ñoo ko moom, seeni kàddu, mais li gars yi gis en vrai sens, ku ko xool da ngay jàpp ni Ada Fass mi nekkul. Te loolu nag mënoon na ci comme que moom demoon na ba nekkul, mënoon na bañ a feeñ ci ay écran di wane loolu noonu.
Yow impression boobu nga am.
Waaw, non mais Ada Fass Majid, bu Ada Fass bu normalé du siggi xool nit. Ada Fass du xool doomu aadama. Ada Fass, barke Alxuraan, dafa yaru. Ada Fass du xool doomu aadama, du siggi xool nit. Kon tey am na yoo xamante ne munoo chaque jour, chaque at wala chaque weer nga def loo xamante ne nit ñi dañ la ñi la nawoon ñëpp dootuñu la naw, ñi la bëggoon ñëpp dañuy am problème. Te tey am na ñoo xamante ne bëgg nañ ko mais faruñu ak Barthélemy Dias. Na xool si ñi nga xamante ne ñoo ko bëgg te Yàlla rek tax, ndax yenn yi muy def nii des fois day metti ñi nga xamante ne ñoo ko bëgg te ànd ak moom.
Dëgg la.
En tout cas li mu def, ñenn ñi ñu ngi koy nakarlu, te c'est normal ñu nakarlu ko, ndax image yi ñu gis moo leen di metti. En tout cas Modou Lo faral na fi, Ama Baldé far na fi, ñeneen ak ñeneen far na fi.
Eumeu Sène ak Balla Gaye.
Ku si nekk far nga.
Côté loolu du tey de.
Mais Waaw.
Tubaabu Joor àndoon na fekk Abdou Diouf. Yooyu c'est pas, ça ne date pas d'aujourd'hui quoi, vraiment.
Waaw, mais en tout cas daal jarul wax, bu ko neexee far fu ko neex daal, loolu moom kenn du ko bañ.
Ok.
Waaye.
Macha Allah. Alors kon ñu tàllal ah. Alors ñu ñëw ci combat yi, sëñ Bour, ñu wax ci Mor Kankan ak Prince. Ñoom daa mel ni finalement am nañ date de ah.
Waaw, xam nga Jàmbaar Production nag, ñoom bokk ñoom coow li intéressé wu la na Mansour Ba côté boobu la ma neexee mooy moom coow li nii non intéressé wu. Moom Yàlla daf ko dimbali bokk ci promoteur yoo xam ne toujours dafa.